Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Xam ngeen ne fan yi lañu génn dey doon nañu waxtaan ak yéen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad, waxoon naa leen ne way juróomu góor mi ngi tuddoon Abdullahi. Abdullahi doomi Abdul Muttalib la woon. Abdul Muttalib moomu day amoon na jeneen doom ju ñuy wax Abu Talib, moom nag turam moo tuddoon Abdul Manaaf. Abu Talib moomu moo nekk waajur Seydina Aliin. Amoon na itam ku ñu wax Xamsatu, amoon na ku ñu wax Abbas. Bokkoon na ci itam njaboot gu jigéen moom Abdul Muttalib amoon na ko, te ka ci gënoon ràññeeku di Safiyatu. Dem na ba am doom joo xam ne ci saxaaba yi la bokkoon, ak ku ñu wax Haakita. Waxoon naa leen itam li waraloon turam woowu di Abdul Muttalib, waaye waxoon naa Abdul Muttalib mi ngi nekkoon doomi Abdul Munaaf, Abdul Munaaf doomi Xusay, Xusay doomi Kilaab, Kilaab doomi Murra, Murra doomi Kaxbu, Kaxbu doomi Luxay, Luxay doomi Xaalib, Xaalib doomi Fixru, Fixru doomi Malik, Malik doomi Nadar, Nadar doomi Kinaana, Kinaana doomi Xusayma, Xusayma doomi Mudrik, Mudrik doomi Ilias, Ilias doomi Mudar, Mudar doomi Nisaar, Nisaar doomi Maad, Maad doomi Adnaan, Adnaan doomi Udad. Ñii de ñooy maami Seydina Muhammad yi boo toppee ci càllaleeg baayam gi. Kon Muhammad sëtu yonent Yàlla Ibrahima la. Mi ngi juddu ci amul fiili, di jamono ba nga xam ne ca lañ bëggoon a màbbu Kaaba ga. Ku ñu wax Abraha moom nga xam ne moo jëloon décision pour màbbu Kaaba googee. Lool nag mi ngi tommeeg juddug Seydina Isa ba mu amee 500 at ak 70 at ak benn, am sax ñu ne 70 at rek benn ba tegewu ca. Diggante Seydina Muhammad ak Seydina Isa mi nga xam ne moom mujj ci yonante yi jiitu woon mi ngi toll ci 500 at ak 70. Abdul Muttalib nag doomam ji nga xam ne mooy Abdullahi, bi mu demee ba toll ci 18 at la dem ci xeet wu ñu wax Bani Najaar, wutal ko fa soxna Aminatu bintu Wahbin ci xeet bu ñu wax Bani Najaar. Ca jamono boobee nag ci la Abdullahi doon dem di commerce ca bori Saam. Di Yàlla dogal am na feebar bu ko dal ci yoon wa, ginnaaw ba nga xamante ni ne tukki woon na ca Saam bay dellu siwaat lu toll ci weer mu tëdd ko foofee. Mujj Abdullahi moom faatoo na ca xeetu Banu Najaar nekk ca boori Madina, fa la mujj faatoo. Bi muy faatu nag mi ngi fekk soxnaam sii di Aminatu ñu mayen ko ko tolloon ab diggante. Am na ci ñoo xam ne sax wax nañ ne boobu mi ngi fekk mu nekk ëmb bu ndaw toll ci 3 weer ba 9 weeram ya mat. Tombeek amul fii li moomu di at moomu ci la daal di am nag jëmm ju tedd ji ñu fas yéene waxtaane, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seydina Muhammad gane na àdduna te fekkante fekk waa juróomu góor. Kon Seydina Muhammad amul kenn ku mbokkal baay. Am na nag ay doomi baay yoo xam ne seen baay de ay mbokk lañ, ku ci mel ne doomi Abdul Muttalib yi ma leen waxoon, ndax Abdul Muttalib wax naa ne moo jur Abdullahi, waaye nag moo jur Abbas ak Xamsa, moo jur Abu Talib. Kon ñii seeni doom day doomi baay lañ ci Seydina Muhammad. Kon Seydina Muhammad amul doomi baay ju mbokkal benn baay, ndax moom day bi muy gane àdduna fekk na baayam faatu te mooy taawu baayam. Bis bi muy gane àdduna itam mi ngi fekk maamam jooju nga xam ne moo jur baayam bi nekkoon ca Kaaba ga di ko wër, ndax booba ñoom dañ daan màggal Kaaba ga jamono bu nekk rek ñu fay dem di ko màggal ak di ko wër. Bi Aminatu bintu Wahb ni yeewi ko, ñu dem wax ko ko, loolu ma nga tommeek bisub altine 12 ci weeru gàmmu. Ba ñu yónnee ci Abdul Muttalib wax ko ne ko sa doom ji nga xam ne moo faatu bu yàggutoon day muy Abdullahi, soxnaa sim fi bàyyi yeeweeku na. Dafa daal di dem jëli doom ja yóbbu ko mu wër Kaaba ga. Bi mu wëree Kaaba ga nag ba noppi ci la ko wutal turam woowee di Muhammad. Kon Seydina Muhammad turam wi maamam moo ko tuddee muy Abdul Muttalib, waaye fekkandiw fi baayam. Kon Abdul Muttalib moo ko tuddee turu Muhammad wi. Turam woowu di Muhammad nag ñëw na ñeenti yoon ci alxuraan. Boo demee ca suuratul Fatx aaya 29 da nga fekk Muhammadu rasulullahi wala siina maahu asidaau alal kufaari ruhamaau baynahum. Ci suuratul Ahsaab ci aaya 40, maa kaana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin wa kaana Allah bi kulli shay'in alima. Boo demee ci suuratu boobu nga xam ne mooy suuratu Muhammad, wala siina amano wa amilu saalihaati wa amanu bi ma nusila ala Muhammadin wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Ca suuratul Imran 144. Am na weneen tur bu ñu koy woowee mooy Ahmad, ñëw na ci alxuraan benn yoon fa Seydina Isa mi nga xam ne moom moo mujj ci yonent yi ko jiitu woon doon junju. Wa isqaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Doon Ahmadu. Tur yu bari la amoon, waaye bokk na ci turam yi ci gën a ràññeeku Muy Muhammad, Ahmad, Mahmoud, Hamid, Mamun, Ahid, Wahid, Mahi, Xaasir, Aqib, Taaha, Yaasin, Shahir, Tahir, Mutahir, Tayyib, Sahir, Rasul, Nabi, Rasulu Rahma, Qayyim, Jaamix, Muqtafi, Muqafa, Rasulul Mulahim, Rasulul Raaxa, Kaamil, Iklil, Mudassir, Musammil, Abdullahi, Habiballahi, Safiyullahi, Najiyullahi, Kalimullahi, Xaatimul Anbiya, Xaatimul Rasul, Muhyi, Munji, Muzakkar, Nasir, Mansour, Nabiyu Rahma, Nabiyu Tawba, Xarisun aleykum, Maxlum, Sahir, Sahid, Sahid, Masxuud, Basir, Mubasir, Nasir, Munasir, Nuurun, Siraajun, Misbaax, Huda, Muhdi, Munir, Daa'i, Madhu, Mujib, Mujaab, Xafi, Xafiyun, Afuwun, Waliyun, Xaqun, Qawiyun, Aminun, Karimun, Mukarimun, Makinun, Matinun, Mubinun, Mu'mil, Wusul, Suu quwa, Suu xurma, Suu makaan, Suu issa, Qadama siddex, Rahma, Bushra, Xawsun, Xaysun, Xiyaasun, Nixmatullahi, Hadiyatullahi, Qurwatul Wusqa, Siratullahi, Siratul Mustaqim, Zikrullahi, Sayfullahi, Xisbullahi, Najmu Saaqib, Amiyun, Muxtaarun, Ajbar, Jabbaar, Abu Xaasim, Abu Tahir, Abu Tayyib, Abu Ibrahim, Musafix, Safiix, Saalix, Muslih, Muhaymin, Saadix, Musaddiq, Siddiqun, Sayyidul Mursalin, Imaamul Muttaqin, Xalilur Rahman, Barru, Mubarru, Nasiix, Naasix, Wakil, Mutawakkil, Kafil, Safiq, Muqiimu Sunna, Muqaddas, Ruuxul Xudus, Ruuxul Xaq, Ruuxul Xis, Kafun, Muktafi, Mublaq, Saafi, Waasilun, Mawsulun, Saabixun, Saiqun, Muhdi, Muqaddam, Asis, Fadil, Mufaddil, Fatix, Miftaax, Miftaaxul Rahma, Miftaaxul Janna, Alamul Iman, Alamul Yaqin, Dalilul Xayraat, Musaxixul Xasanaat, Muqibilul Asaraat, Safuuxun Anizalat, Saaxibu Sama, Saaxibul Maqaam, Saaxibul Qidam, Mawsul bil Isati, Maxsuul bi Sarafi, Saaxibul Wasila, Saaxibu Sayfi, Saaxibul Fadli, Saaxibul Arzaq, Saaxibul Xujja, Saaxibu Sultaan, Xatibul Imam, Saadullahi, Kaasiful Korob, Mustafa, Mujtaba, Murtada, Muntaxa. Ak yeneen tur yoo xam ne bokkut ak yii, waaye yëpp benn bu ci nekk rek daan nañ ko woo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci lu ëpp ci mbindum Serigne Touba yi, tur bu ci nekk da nga ko ca gis. Bi mu wootee nag, ki njëkkoon a dugg ci lislaam moo di soxnaam suñuy wax Xadijatu bintu Xuwaylid. Kon jigéen moo njëkk tàbbisi ci lislaam. Ginnaaw bi Xadija duggee nag ci lislaam, lu bari ci bindkat yi dañoo wuute ci ki ci topp, ndax ñi dañoo wax ne Aboubacar Sadiq moo ci topp, waaye ñi dañoo wax ne Ali ibn Abi Talib moo ci topp. Ñi ne Aboubacar moo ci teg it nag dañoo wax ne Aboubacar day moo nekkoon xaritu yonante bi, dawuñu réeroo ci dara, lépp lu muy def it da ci waxtaan ak moom. Bi mu yëgee mbir mi ba mu ko waxee ca saasa la daal di gëm. Waaye ñi ne déedéet, Ali ibn Abi Talib day ci kër Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yaroo, ca kër ga la ne woon. Ndax waxoon naa ay jamono day ba bekkoor ba amee dañoo séddoo woon njabootu Abu Talib, ndax Abu Talib dafa néewoon doole. Ginnaaw bi ñu séddoo njabootam googee nag, Ali mi bokkoon na ci ki féetewoo Seydina Muhammad. Ali ibn Abi Talib moom mooy góor gi nga xam ne moo njëkk dugg ci diine ji. Wax nañ ne bi muy dugg itam moom Ali mi ngi toll ci 8 at, am ñoo xam ne dañu ne 10 at. Kon Ali dugg na ci lislaam doon ak gone, ñu ngi wax karamallaahu wajhahu. Kon Ali dugg na ci lislaam toll ci 8 at mbaa 10 at. Aboubacar Sadiq daal di dugg si, moom it bi muy dugg ci lislaam mi ngi toll ci 38 at. Muhammad a ko magee 2 at. Am na ci sax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day moo magee Aboubacar 2 at ak 4 weer ak 10 fan, waaye lu ci wér ba wóor daal mooy yonente bi bi mu woote fekk na mu am 40 at. Aboubacar bi mu dugg ci lislaam mi ngi toll ci 38 at. Kon yonente bi moom ak Aboubacar Sadiq. Mbir moom mi dem bay ci ko ñu wax Subayru ibnu Awaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad. Subayru moom ba mu ko déggee nag dafa daal di dugg ci lislaam. Wax naa ne mi ngi tuddoon Subayru ibnu Awaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Xufa al Uraysi, ñu ko daan dàkkantele nag ibnu Abdallah. Yaay mi ngi tuddoon Safiyatu bintu Abdul Mutalib. Kon Safiya mii ma doon wax ci doomi Abdul Mutalib yi naan leen am na doom joo xam ne mujj na bokk ci saxaaba yi, kon moom moo jur Subayru ibnu Awaam. Kon Subayru ibnu Awaam mi doomi bàjjan ci la ci yonante bi, ndax ba yaayam ji nga xam ne moo ko jur di Safiyatu mook Abdullahi mi bàyyi Seydina Muhammad ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu yaay. Kon ñoom ñaar doomi bàjjan lañ. Moom Subayru daal di dugg nag ci diine ji. Bi muy dugg ci diine itam mi ngi toll ci 12 at, am ci yeneen bindkat yu na 15 at. Kon diggante boobu la duggee ci lislaam, muy 12 at jàpp 15 at, ci la Subayru ibnu Awaam daal di dugg ci lislaam.
Waaye mujj nag dañu ko rey. Ñi ngi ko rey ginnaaw bi nga xamante ni maxrakatu Jamal amoon na te doxoon ci diggante Aliyin ak Aïsa. Loolu ma nga tommeek atum 36 ca gàddaayu yonent bi. Loolu mi ngi nekk ginnaaw bi fi yonent bi jógee la. Kon ki nga xam ne mooy Subayru, 12 atam jàpp 15 atam ci la dugg ci lislaam. Dañ ko mujj rey ci jamonoy ji nga xam ne mooy jamonoy maxrakatu Jamal. Am na keneen koo xam ne daal cay topp nag, muy ku ñuy wax Talxata. Talxata ibnu Ubaydallah ibnu Usmaan ibnu Omar ibnu Kaabu. Kii de daan nañ ko dàkkantele Abi Muhammad al-Fayaat. Li taxoon ñu koy woy tam mooy dafa nekkoon nit ku tabe, koo xamante ni lu mu am da koy joxe. Bokkoon na itam ci fukk ñi nga xam ne ëllëg dañ leen di bégale àjjana. Yonent bi itam daan na ko wooye Talxatul Xakim, ndax ku xereñoon la woon. Ñii di ko woy itam Talxatul Jawaare. Ku daan dimbalee la nit ñi ci jamono boobu mu nekkoon, Yàlla da ko mayoon ba noppi mu daan dimbalee nit ñi. Waaye itam bañ demee ci xare Uxud, xare bu metti boobu nga xam ne sonaloon nañ fi yonent bi, moom moo làqoon yonent bi, wéeru ci moom ba balu fett guñ nar a jam yonent bi rek mu dal ci kawam, moom Talxa moomu. Te moom Talxata mi nag ñu ngi ko rey moom itam ca ginnaaw maxrakatu Jamal lañ ko rey moom it, mooy xare bi doxoon ci diggante njabootuk Aliyin ak njabootuk Aïsa. Kon xare boobu ginnaaw bi mu wéyee bari na ñoo xam ne ci lañ leen faat ci saxaaba yi, ndax waxoon naa léegi ci lañ faat Subayru, tey jii itam Talxata moom ci lañ ko faat. Te waxoon naa leen Talxata ab jàmbaar la woon joo xam ne ci jamono yonent ba xare bu ci ñëw daana ca ràññee ko ba ñëpp xam ak njàmbaaram. Am na ku ñu wax Saïd ibnu Seydi ibnu Omar ibnu Lufay. Moom Saïd mi nga xam ne mi ngi nekkoon doomi Seydi, moom it mbokk la woon ci Omar ibnu Xataab, ndax soxnaam suñuy wax Fatimatu doomi Omar ibnu Xataab la. Am na ku ñu wax Ubaydu, muy Ubaydatu ibnu Xaaris ibnu Abdul Muttalib. Xaaris mii nag di bàyyi Ubayda moo nekkoon taawub Abdul Muttalib mi maami yonent bi. Kon gis nga Ubayda mi mbokkum yonent bi la, ndax bàyyi Ubayda mooy taawub maami yonent bi di Abdul Muttalib. Ndax woon naa leen Abdul Muttalib moo juróon Xaaris ak Abbas, Hamza, Abdullahi, Abu Talib, ñoom ñii genn xeet wi lañ. Xaaris moomee nag di taaw ba moo jur Ubayda mi dugg ci diine ji. Kon Ubaydullah mi ginnaaw bu mu duggee ci lislaam ba noppi, am na keneen ku ñuy wax Abdullahi, te mooy Abu Salama. Abu Salama di Abdullahi ibnu Asad ibnu Hilal al-Quraysi. Yaay mi ngi tuddoon Barada bintu Abdul Muttalib. Moom itam mbokk la ci yonant bi, ndax yaayam itam jigéen la woon te mi ngi bokk ci juróom benni doomi Abdul Muttalib moomu. Kon yonant bi ay mbokkam la njëkk a dugal ci lislaam, ndax ñoo ko gën a jege, ñoom la doon woo ba ñu dugg ci lislaam. Kon wax naa leen ne jigéen moo njëkk a tàbbi ci lislaam, waaye it jigéen lañ njëkk a faat ci lislaam, muy ku ñu wax Sumaya. Sumaya moomu moom itam ñu ngi ko faat ci jamono bi nga xamante ni ne lislaam ji jóg na. Kon jigéen a njëkk a faatu ci lislaam, jigéen a njëkk a dugg ci lislaam. Yonent bi di continuer wooteem ba ku ñu wax Abdurahman ibnu Xawfin dugg ci lislaam. Kon Abdurahman ibnu Xawfi dugg na ci lislaam. Moom nag mi ngi juddu ginnaaw bi yonent bi feeñee jamono ba am 10 at. Kon yonent bee ko magee 10 at. Mi ngi jébbaloo itam ca Daarul Arxam. Bi mu jébbalu mi ngi am 30 at. Kon Abdurahman ibnu Awfi yonent bee ko magee 10 at, te yonent bi mu woote am na 40 at. Moom bi mu jébbalu kon mi ngi am 30 at. Kon ñi ñëpp ci 3 at yu njëkk yi ci lañ dugg ci lislaam. Abdurahman ibnu Awf itam ku amoon alal la woon. Bokkoon na ci 10 nit ñi nga xam ne dañu leen di bégale àjjana. Bokkoon na ci ñi àndoon ak yonent bi ci ndoorte. Moom it bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon dem Éthiopie, waaye bokkoon na ci ñi gàddaayoon dem Madinatul Munawwara.
Ku daan goreel ay jaam la, gore nañu toll ci 30 jaam yoo xamante ni ne moo leen teggil ci seenu ndodd ak njaam, lu toll ci 30 nit. Te jamonoy xare Uxud day jam nañ ko lu toll ci 20 fet moom Abdurahman ibn Awfi. Bi muy dugg ci lislaam it nag mi ngi am 30 at, waaye mi ngi faatoo ci ginnaaw bi gàddaay gi amee 32 at ci la faatoo moom Abdurahman ibn Awfin. Am na ku ñu wax Saadu ibn Abi Waqaas, moom it daal di dugg si ci lislaam. Bi muy dugg si mi ngi toll ci 19 at. Saadu ibn Abi Waqaas moo njëkk a sànni fett ci lislaam. Kon waxoon naa leen ne Xadija njëkk a dugg ci lislaam, Saadu ibn Abi Waqaas moo njëkk a jàmbalu fett, Sumayata moo ci njëkk a faatu. Te ki nga xam ne mooy Saadu mi it wax nañ ne moom lañ njëkk a tuur deretam ci lislaam, te mi ngi bokkoon tam ci fukk yi nga xam ne ëllëg dañ leen bégale àjjana. Mas na dikk ci yonente bi itam wax ko ne ko man de dama bëgg nga ñaanal ma, lu ma ñaan mu nangu. Yonente bi daal di koy ñaanal, daal di koy dénk ne ko del lekk lu lew. Moom Saadu ma muy sàmmonteeg la ko yonente bi wax, ba ñëpp dem ba ràññe ne Saadu lu mu ñaan rek mu am, lu mu ñaan mu am. Ba yonente bi daan leen moytuloo tooñ Saadu ak ñaanam ak ñaan Yàlla ak Saadu, daan leen ko moytuloo saxaaba yi. Kon Saadu mi mujjoon na dem ba lum ñaan Yàlla def ko, waaye ak mujjam nag doontoon gis. Bis itam saxaaba yi wax nañ ko yow de loo ñaan ma am, te ngaa ñaan sa borom mu xippi la sa bët yi. Mu ne xamal leen ne Yàlla mi ma ko teg xam na li tax mu teg ma ko, te jaam dafa war a nangu dogalu boromam. Ba muy faatu itam ma nga faatoo ca këram googee, ñu mujj ko indi denc ko ca Madinatu Munawwara, toxale ko foofu indi ko ca Madina. Ñii ñëpp nag ñu teel a dugg ci lislaam lañ, ñooy kuréel bu njëkk bi nga xam ne ñoom dañoo teel a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wooteem bi nga xam ne moom la doon woote. Muhammad di woote, ñuy dugg ci lislaam ba ku ñu wax Omar ibn Xattaab daal di dugg. Wax nañ ne keroog bi mu dugg ci lislaam mi ngi fa fekk lu toll ci 39 nit. Kon limba ma nga yokk. Léegi nag egsi nañ ci jàmbaar joo xam ne ku siiw la woon, muy Omar ibn Xattaab, daal dugg ci lislaam. Moom itam yonente bi ma nga 12 at. Waxoon naa ne mooy bàyyi Xafsa, Xafsa mi nga xamante ni moom mooy soxna sa Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi it di Seydina Muhammad day mboolem saxaabaam yu njëkk yooyu di xulafaa ur-raasidiin, ñeent ñoo ñëpp ay gorom lañ. Ndax wax naa leen ne day Abubakar Sadiq mooy waajuru Aïsa mi nekkoon soxna si yonante bi, waaye Omar ibn Xattaab it moo nekkoon waajuru Xafsa mi nekk soxna si yonante bi. Ali itam moom lañ mayoon Fatima, waaye Usmaan itam yonante bi may na ko ñaari doomam. Kon ñoom ñëpp ay gorom lañ. Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci bindkat yi ñëpp lu ñu wax ne 10 soxna la amoon ak ñaar. Bokk na ca Xadijatu bintu Xuwaylid, ak ku ñu wax Sawda bintu Sam'a, ak ku ñu wax Maymunatu bintul Xaaris, ak ku ñu wax Aisatu bintu Abi Bakar Sadiq, ak ku ñu wax Juwayri bintul Xaaris, ak ku ñu wax Seynabu bintu Xusayma, ak ku ñu wax Ramlatu bintu Abi Sufiyaan, ak ku ñu wax Safiyatu bintu Xayay Ibnu Axtab, ak ku ñu wax Xafsa bintu Omar Ibnu Xataab, ak ku ñu wax Hind bintu Abi Umayya almaxsumiya Ummu Salama, ak ku ñu wax Maria alqibtiya, Zeynab bintu Jaxs. Kon yonent bi amoon na 12 soxna. Daal di woote nag ci lislaam, nit ñi daan dugg ci lislaam.
Muhammad itam doonoon koo xam ne nit ku rafet ay jukko la, waaye itam doon nit koo xamante ni ku Yàlla mayoon la. Mboolem yonent bu ne fi jaaroon ak may ga ko Yàlla may, daf ko dajalewaat ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñi nga xam ne ñoo ko daan jege di saxaaba yi, wan nañ leen loo xamante ni ne xam nañ ne kii de Yàllaa ko yónni, ba tax lu mu leen wax duñ ca teg baat, ndax dañ koo gis mu jëf, ñëpp gis ko. Yonent bi itam ñoom ñëpp xamoon nañ ne ak ñaanam dafa nangu woon, te itam lu jëm ci wàllu kéemaan yàgg na leen cee wan lu bari. Ñi nga xam ne nag ñoo gis yonent bi, yonent bi yàgg naa def ñuy gis di tegal seen bopp seen bët. Bokk na ci ay kéemaan yoo xam ne yonent bi def na ko, ñoom ñëpp ñu gis ko, mu doon yu ràññeeku. Lu jëm ci wàllu ñaan day, wax nañ ne ku ñu wax Ibnu Akwa jëmm la joo xam ne ab dawkat la woon, bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ daan kursoog fasi naar yu góor yi, daan bokk ci ñiy jiitu, mooy Ibnu Akwa moomee. Waaye benn bis dafa damm woon, ñu yóbbu ko ci yonant bi. Yonent dafa ñaan rek daal di koy raay tefli ko ca, boobu la tàqali ko damm dammam boobee. Ñoo xam ne lii moom ku mel ne ñoom rek du ko man. Jële nañ ci ku ñu wax Imaamu Tabaraani, mu jële ci ku ñu wax Umayrata bintu Mas'ud, mu wax ne ñoom day dañoo def benn délégation demoon seeti yonent bi, toll ci juróomi nit. Bi ñu duggee ñi ngi fekk yonent bi di lekk ndawal. Bi ñu egsee ba nuyu ko ba noppi rek, dañ ko fekk muy lekk, ñaan ne ko ci li ngay lekk di lañ bëgg, mu yëkkati ci ndawal gi jox leen, ñu ne ko ci li nga sexoon di ko yëy ci lañ bëgg. Imaamu Tabaraani moo wax loolu. Mu ne ginnaaw bi nga xam ne wax nañ loolu yonent bi, yonent bi sàqami ndawal gi mi roon jox leen ko, ñaar di koy lekk. Ñoom juróom ñooñu day bis ba ñu ko lekkee lañ daal di tàqale ko xetu gémmiñ ci seen giirug dund, seen gémmiñ gi xet gu neex la doon xeeñ. Jële nañ tam ci ku ñu wax Abi Xumaamata, mu wax ne dafa am ci jamono yonent ba jenn jigéen ju ñaawoon làmmiñ, koo xam ne jëw ak nettali rek lan liggéey, comme yàq sab der dootoo sawar a jaar fa mu ko yàqe. Jigéen jooje nag benn bis Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa jël ndawal sàqami ko ba mu yegg jox ko, mu sàqami ko. Wax nañ ne bis boobee ca la mujjee wax lu ñaaw ci làmmiñam mi, tudd Yàlla ak di ko sàbbaal ak julli yonent bi, ci la nekk woon ba nim faatoo. Kon ndekk yonent bi léppam daa barkeel, ba lum laal rek mu barkeel, te loolee ku ñu wax Abi Xumaama moo ñu ko nettali. Am na ku ñu wax Jaxfar radiyallahu anhu nettali na ne ay jamono day Xasan ak Xuseynu dañoo maroon lool, am ndox muñ naan amu fa ca jamono yonent bi. Bi leen mar woowu jaaxalee nag, ndax ndox dafa manqué woon, ca la yonent bi jël Xasan mi nga xam ne mooy magi Xuseynu, daal di tàllal làmmiñam moom yonent bi teg ko ci gémmiñu ko Xasan. Bis boobee ca la Asan gëj a mar, mar wuñ xam liirut ay fan yoo xamante ne Asan maratut, Xuseynu maratut. Ali ibn Abi Talib day benn bis itam waneen daf ko dal, waneen bu metti. Bi ko yonent bi yégee daf koo ñaan daal di cay tefli. Bis boobee la tàqali ko waneenam wa, te ay bëtam ci la gën a leere moom Ali ibn Abi Talib. Am na ku ñuy wax Xataada, moom day ca jamonoy xare bam demoon di Uxud, wax nañ ne dañ ko fa dóor ba bët bi génn. Bi bët bi génnee di lang rek ci la ko yonent bi jël ñaan li muy ñaan, boole loxo beeg bët bi taf ko ci kanam ga. Bés boobu la bët bi lay mujjee yëg mettitu bët mbaa yàqu-yàqu bët, ba ni mu faatoo bët yi dafa leer tey gis-gis bu rafet. Te moom Xataada moomu ma ngi ko dale woon ci benn xare, ñu dóor ko fa bët bay lang, yonent bee ko delloowaat. Wax nañu itam am na génn teen boo xam ne mi ngi nekkoon ci këram. Benn bis dafa tànq ci baag bi ndox daldi naan. Bi mu naanee ba noppi daldi sot des wa ca ndox ma. Ndox ma moom moo mujj dàq ca mboolem teen ya nekkoon ca Madinatu Munawwara. Ginnaaw bi yonent bi naanee ñaan daldi sotti desam boobee, kon teenam boobee mujj nekk teen bu neex boo xam ne moo gën a neex ca Madina. Te itam wax nañ ne sax am na benn teen boo xam ne ba mu fa nekkee ndox ma weex ba jaaxal leen. Bi ko yonent bi yëgee, ndax ndox ma dafa safoon xorom ba mel ne ndoxum géej. Bi ko yonent bi yëgee Dafa dem ñaan daal cay tifli, ndox ma boole sedd ak neex ba ñëpp ràññe ne ndox mi ak ndox ma fi njëkkoon a nekk bokkut, ba ñëpp di yittewoo ndox moomu muy teen bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon. Te loolee ku ñu wax Ibnu Xajar moo ñu ko nettali, di wax ne uutee nabi sallallahu alayhi wa sallam bi dilwin minal maa'i fa sariba min dilwi suma saba fil bi'ri fa faaxa minha misla raihati misk. Nee na bi mu naanee ba sotti ko ci rek, teen bi dafa boole neex ak neexeet. Te teenam ba ca kër ga itam wax naa ne kër ba mu ci tiflee rek la ndox ma neex ba jaaxal leen, te noonu la ko continuer it nag. Kon yonent bi yàgg naa wane kéemaan goo xam ne saxaaba yi gëm nañ ko te gis nañ ko te xam nañ ne lii ku Yàlla yónni wut mënoo ko. Loolu lépp rek day gën a dëggal woote bi muy woote, bañ gën a xam ne lii ñu nekk mooy dëgg. Jël nañ ci ku ñu wax bay xaq yu mu ne buñ daan dem ba yawmul asura di bisub tam xarit googu dey, yonent bi da daan dajale xale yu ndaw ya ñu yóbbul ko ko, kenn ku ci nekk dalay sexalal làmmiñam, daal di wax seeni waajur bisu tey bu leen kenn nàmpal, xale yooyu duñu xiif duñu mar benn yoon, te kenn ku ci nekk catu làmmiñ rek lay dugal ci sa gémmiñ gi. Kon yonent bi yàgg naa def kéemaan koo xamante ni saxaaba yi teg nañ ci seen bët. Am na ku ñuy wax Jaabir day moom dafa mës a ñëw seet si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dikkee fekk ko mu nekk ci xiif bu metti. Moom Jaabir bi mu gisee mbir mi muy yéem ko, ca daal dellu ca këram mu wax soxnaam ne ko yonent bi tey ni ma ko fekk, dama bëggoon jël benn gàtt defaral ko ko ba mu ñor ñu bette ko ko jox ko ko ngir jëmmi Yàlla. Soxna si itam daal di sawar ci lool lool, daal di génne gàtt bi jàppale ko, ñaar di koy fees defar ko ba mu mel na mel, ñu yóbbu ko jox ko Rasulullaahi. Yonent bi kontaan lool ci loolu, daal di woo saxaaba yi nekkoon foofa jamono boobu, ñu def ko ay kuréel, bu ñuy duggee lekk génn, ñee dugg lekk génn. Mu xamal leen ne bu kenn damm yax, bu kenn fett yax, kenn ku ci nekk na nga lekk waaye bul damm yax. Mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo duggoon di lekk, bi ñu lekkee ba noppi yonent bi daf leen a woo ba ñëw, mu jël benn yax daal koy fëgg ci yax yi, mu ne waat futeet doonaat am xar, mu ne ko Yàlla mi ngi ko doon defal nangu na ko te fay na la, am nga yoola ku joxe ñamu xar ba ñëpp di xewloo ci. Mbir moomu nag jaaxal leen, ndekete kon yonent bi da daan dekkal. Ki defoon loolu mooy Jaabir. Am na itam benn xare boo xam ne ba ñu fa demee yonent bi dafa jël benn bànqaas ci garabu tàndarma yi la fàq rek jox ko benn saxaaba mu doon jaasi mu di ko xeexe. Biñ demee xare Badar itam wax nañu ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di tibb loxob xeer muy sabal Yàlla, mu wax ca la muy wax jox ko Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq téye xeere, xeer di sabal Yàlla, maa di koy xalab, mboolem ko xeere daloon rek ba xare Uhud ñëwee faat nañ la. Kon Muhammad Yàlla daf ko mayoon mu doon yonant bu mat sëkk ak yonant, doonoon ku rafet ab xol, di ko rafet am xel, di ko rafet jëfit nag, doonoon ko rafet jëmm. Ci taarub jëmmam jooju day wax nañ ne Yàlla mi ngi ko defaloon karaw gu gudd gu liis gu rafet gu wàcc, jëbu leer bu rafet la ko Yàlla mooy nit nag. Ab gisam day wax nañ danaan gis guddi di gis bëccëg, moom daawut soxla mukk lu muy niitoo, danaan gis guddi di gis bëccëg. Te itam wax nañ ne ni muy gisee ci kanam lay gisee ci ginnaaw. Kon rasulullahi danaan gis guddi di gis bëccëg, di gis ci kanamam di gis ci ginnaawam. Ak déggam itam foo ko natt weesu na ko. Lu nit ñi daan wax rek daf ko daan dégg, dégg gu set leer. Yàlla defoon ci moom itam barke. Waaye ginnaaw jagle yi nga xam ne Yàlla mooy nekk ko yépp nag, teew ko wàcc di ànd ak nit ñi, Ba kum ko wanut doo ko xam. Da daan xiif, di mar, di dox ba sonn, tëdd di nelaw, di xamal nit ñi ne day Yàlla moo nu bind te lépp lum ñu mayit joxuñu ko ngir ñu koy xeexe mbaa ñu di ko namboo, waaye saa yu wane ko jote rek mu am lum ci wane. Kon Rasulullahi li mu def ci ay kéemaan, bu ñu ko toppoon émission bi dana jeex te du mat. Am na benn yahudiya bu bon boo xam ne jigéen la woon ca jamonoy yonant ba, ci xaswatu Bànni Hawazin. Dafa am jenn jigéen joo xam ne daf ne waaw, Muhammad mi lu mu gën a bëgg ci lu ñu lekk? Ñu ne ko ah, moom de bëgg na supp. Mu daal dem waajal benn suppam, daal di koy defar, daal di ci def posen. Waaye ñu ne ko waaye nag moom Yàlla gën a tee bëgg nag. Bi mu defee posen boobu nag, mu def posen ba ëppee ca yeel yi jur gam ko indil. Mu daal di wane ak mbaax, daal dikk daa ne leen yéen de xam naa ne yéen a ngi nekk ci xare bu metti ngeen dëgmal nii, te xam naa ne xiif ngeen tiiru leen lu ngeen lekk, moo tax ma dimbalee leen di ci seen xare bi waajal ko, moom yahudiya boobu. Waaye bi mu ko tegee rek am na ci benn saxaab boo xam ne moom da caa daal di ñam, moom dafa faatu moom mujj gi. Waaye nag yonent bi ba mu yëkkatee yaxu yàpp wa rek la ko yax ba xamal ne ko ana mas moomun, man de dañ maa tooke. Ci la Muhammad wax ñi mu àndoo ne bu kenn lekk, ndaw si dafa def posen ci ñam wi. Ci lañ xam ne ndekete yonent bi la muy yëg ñoom duñ ko yëg, ndax su ko yonent bi yëgutoon ñoom ñëpp koy lekk, duñ jot dem ci xare ba, dañu daal di faatu mu noppee. Kon Seydina Muhammad ñëw na, mi ngi woote ci lislaam. Wax naa leen ay turam, wax naa leen ñi njëkk dugg ci diine ji, wax naa itam ay soxnaam ak yenn ci yi nga xam ne def na ko. Waaye lim def wax naa leen kenn mënu koo lim, ndax ba mu fi jógee ba léegi saa yu nit ñi xëy di waxtaan ci dundam da du jeex. Li ñu doon cërale ci waxtu wi dafa daal di mat, waaye li ñu war a waxtaan ci Seydina Muhammad moom xaajul. Kon fii lañu koy daal di yemale, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5. Yàlla mi boroom jàmm nekk te am jàmm te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.